Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla wàccee ngërmandeem ci Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu ak Mawlana Cheikh Ibrahim ak Mawlana Cheikhul Xayri. Di leen ndokkeel ci bés bi ñu nekk, di leen ndokkeel ci fan yi ñu nekk, di leen ndokkeel ci weer wi ñu génnee. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Tey mën naa waxtaan wi du gudd, wala su guddee ngeen baal ma. Wala kulli haalin, ku ci nekk ci yéen am na këyit, te dara dara taxut ñu jox ko ko lu li ne ci këyit gi ne ci dënn bi. Doomu aadama nag lu mu nekk war na koo xam. Fan yi passé ñu ngi doon waxtaan ci diggante ahlu sunna wal jamaa ak diggante ahlu tasawuf. Ma wax la ci rek lu gàtt. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jamonoom amul benn mbooloo bu doon wooye seen bopp ahlu sunna. Yonent bi jamonoom amul benn mbooloo bu doon wooye seen bopp ahlu tasawuf. Kon ñaari tur yëpp gan lañ, bi maanaa gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñëw. Waaye nag boo laajee ñooñ tasawuf lan mooy tasawuf, buñ la waxee luy tasawuf da ngay gis ne tur wi moo nekk gan, waaye maanaa bi moom la yonent bi doon dund ak saxaaba yi. Naka noonu ahlu sunna wal jamaa, boo leen laajee lan ngeen di taarifee ahlu sunna wal jamaa, buñ la ko waxee da nga xam ne lii la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dund ak i saxaaba. Kon su ko defee loolu rek laa bëggoon a tënk. Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu dafay wax ne tasawuf huwa imtisaalul amri wa ijtinaabu nahyi fi zaahiri wal baatin min haysu yarda la min haysu tarda. Tasawuf mooy taxoon ndigal bàyyi tere yi, mais ndigali zaahiri ak ndigali baatin ci ni ko Yàlla gërëmee au lieu que ni nga ko gërëmee. Mbokk mi, kon lan moo utale kon waa ahlu sunna ak waa ahlu tasawuf? Mooy ndigali baatin. Ahlu sunna xam nañ ndigali zaahiri, mais xamuñ ndigali baatin. Ahlu tasawuf nag ñoom dañoo xam ndigali baatin yi, lu rek moo leen ute. Kon foofu rawante moo fa am, mais ñoom ñëpp ay jullit lañ. Léegi nag soo nekkee ci tasawuf da nga war a xàmmee yow ci ban groupe nga bokk, ndax mbir bu nekk dañ ko war a organiser mu am ay niveau, comme ni école yi yi amee ay niveau. Ki nekk ci primaire bi xam ne école la ne waaye primaire la nekk. Ki nekk collège xam ne ci école la ne waaye collège la nekk. Ki nekk université noonu. Ku nekk da nga war a xam ban niveau nga nekk. Waaye tamit élève bi dañu war a xam melokaanu élève bu nekk. Élève bi nga xam ne ni mu war a mel la mel, ak élève bi nga xam ne ni mu war a mel melu ko, ak élève bi nga xamee ne mu ngi jéem a mel ni mu war a mel. Ñetti élèves yi moo am ci tasawuf. Moo tax ana ahla tasawuf ala salaasa aqsaam. Ñooñ tasawuf dañ leen xaaj ñeent. Tasawuf nag wax naa la du nit, ñooñ tasawuf ñooy nit. Kon tasawuf du nit, mais dafa am ñooñ tasawuf. Ñooñ tasawuf nag ñooy ay nit. Ñooñ tasawuf nag ñetti xaaj la. Ku njëkk ki dañ koy tuddee as-suufi wal mutasawif, ak koo xam ne mutasawif lañ koy tuddee, wal mustasuuf, ak koo xam ne mustasuuf lañ koy tuddee. Taale bu nekk nag war ngaa mokkal lii. Su ko defee da nga xam yow ci ban groupe nga bokk. Taale bu nekk war ngaa xam lii lan lay firi. Su boobaa da nga xam yow yaay kan. Mais soo fekkee da nga naan man sufiyanke laa wala ci ñooñ si suuf laa bokk, te xamoo yow ban nga ci, kan nga ci, ci ban groupe nga bokk, su boobaa da ngay réeree sa bopp. Léeg-léeg nit def mu war a def it ci sufiyanke yi ñu koy xasee Baay Ñas, war ngaa xam kooku ci ban groupe la bokk ba mën a def lii. Kon dafa nekk loo xam ne lu ñu war a xam ne ñun ñëpp. Fa suufi wal faani an nafsi wal baaqi bil xaqi qad taxarara min qabdati tabaa'i wa tasala bi xaqiqati l xaqaayiq. Kii mooy suufi, mooy koo xam ne dafay def lu ñuy wax taqali ak taxali. Taqali mooy mboolem melokaani mbindeef bi, bi maanaam boo ko doon tënk mu gën a simple, day simmi mboolem jikko yi salte yi, day simmi mboolem jikko yi salte yi, sol mboolem jikko yu baax yi. Mooy Alfaani an axlaaqil masmuuma, dafay jeex wan gannaaw jikko yi nga xam ne dañ ko ŋañ, sharia da ko ŋañ. Wal baaqi, mu des nag, dégg nga, mu des ci axlaaqul, dégg nga, mahmuda, jikko yi nga xam ne dañ koo sant. Su ko defee nag, su nit ki su àggee fii, dafay gorewu ci xabdatu tabaaya, dafay am indépendance ci seytaane ak nature bi. Qad taharara min qabdati tabaaya. Su ko defee jikko yi ma la bëgg a limal du nekk ci moom. Mbokk yi, képp koo xam ne jikko yi may lim mu ngi ci yow, jàppal ne nekk koo suufi. Bi ci njëkk mooy albuxlu, nay. Bi ci tegu mooy alxarsu, mooy alxirsu, mooy xër. Bi ci tegu mooy alxadab, mer. Bi ci tegu mooy ashawa, bëgg bànneex, plaisir. Bi ci tegu mooy alkibru, rëy. Bi ci tegu mooy alxaqdu, bañ. Su ko defee jikko yii, alxasadu, kañaan, muy juróom-ñaari jikko yoo xam ne bu nekkee ci yow, jàppal na yow pareegoo sa bopp, jàppal na yow pareegoo sa bopp. Benn bu nekkee ci yow rek, xamal na nekk goo suufi. Léegi nag, pour nga nekk suufi, il faut nga simmi jikko yi. Faydu dafa ñëw nag pour raxas jikko yi ci yow. Moo tax Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na: bayda anna al fatha nafhatun qudsiyatun tajzibu qalbul abdi ila al xadara in baqiya ala al mujahadati wa tathir, wala in baqiya ala al mujahadati bi tathiri axlaaqi razaili sakana wa ila taara kaman raa fi lmanami shay'an yuhibbu wastayqada. Nee na fatu ëppin bu sell la boo xam ne dafay xëcc xoli jaam bi, sànni ko ci pays bi. Léegi su desee di xeex, di mujaahada, mooy di jihaad bakkanam, di jéem a laabal jikko yi suufe yi, mu ne su boobaa fatu bi dafay dëkk. Su fekkee ne moom jéemul dara ci jikkoom yi, su boobaa fatu bi dafay naaw comme ku doon nelaw géntuloo bëgg yeewu. Kon bëri na ñoo xam ne tey tarbiya nañ, foog ne am nañ fatu, fekk fatu moo génn ci ñoom. Du ñoom ñoo génn ci fatu rek, fatu moo leen baax. Loolu tamit il faut que ñu bàyyi ko xel. Moo tax lan moo tax nag fatu di la baax? Mooy ñàkk wéy ci ndigal. Ibrahima Diouf nee na dee leen wéy ci ndigal, tey muñ lante, tey wëttu ñaar jëmmi maj soob xol ba max jóob. Gis nga de, maanaam su fekkee ne fatu bi dañ ko rékki sa xol, su boobaa da nga naan tarbiya woon naa wala tarbiya naa, waaye fekk xol bi max jóob lay nekk. Lu ko waral nag mooy wëy ndigal yi, da nga cee wëyu. Te Ibou Diouf ne dee leen wëy, maanaam dee leen continuer ci jëfee ndigal yi. Mëcc bu ci sàggan ba dëpp dellu si kaam, génn nga mbooloo ki nga ak Sidi Barham. Kon mbokk yi, faydu bi nga xam ne moom la bàyyi indi dafa ñëw pour laabal mboolem jikko yi nekk ci ñun. Boo demee ci juwaari maa ni Cheikh Tijaan nee na: fal faydu alwaarid alayhi ba'da al fathi min zaatil qudsi inda duxuli fi zaati al abdi yatataharu bi sababi min jamii axlaaqi al masmuma bisal kibri wal ujbi wa riyaai wa tasannu'i wal mayli li xayrillah wa xubbi dunya, dégg nga, wa nisyaanil axira wal kazibi wal buxtaani wal xidaai wal makri wa xubbil mahmada wa buxdil mazama ila gayri zalik min al awsaafi al masmumati al maskura fi kutubi alsharai. Cheikh Tijaan mu ne faydu bi bi wàccee ci yow gannaaw boo amee fatu, gannaaw bi nga xamee ne ubbil nañ la, boobu dafay misaale faydu kiiraay yi lay misaal. Mu ne da nga nekk ci benn néeg bu amul fenêtre, 100,000 néeg ak 60,000 ak 5000 ñoo wër néeg bi nga nekk. Te néeg bi benn néeg amul fenêtre, amul bën bën. Noonu la Cheikh Tidiane léebee kiiraay. Moom la Ibou wax ne yaa ñi xëddoon lëndëm ci kaw lëndëm. Xam ku nekk ci benn néeg, beneen néeg tegu ca, beneen néeg tegu ca, amul bunt, amul fenêtre, amul pax, ba muy 100 000, 160, 165 000 néeg. War ngaa xam ne lëndëm ci kaw lëndëm. Gis nga, moom la Ibou wax, lëndëm ci kaw lëndëm taras. Léegi nag ñu toog ba mu yàgg rek ñu màbbu néeg yëpp, nga jàkkaarloog jant bi. Loolu lañ tuddee misaale fatu. Lëndëm ci kaw lëndëm taras, xaw nañoo dee ci leen. Yaa ñu xëddoon, yaa ñu muuroon néeg yi, waaye yow yaa toj néeg yi. Léegi nag buñ ubbee affaire bi nga jàkkaarloog jant bi, loolu mooy fatu.
Moo tax mu ne fal faydu alwaarit alayhi, ceeneeri jant bi nga bi wàcc sa kaw, mu tuddee ko al fal faydu alwaarit alayhi. Gannaaw baadal fati mooy gannaaw bu ñu tëjee néeg yi. Inda duxuli fi zaatil abdi, bu duggee si jëmmi jaam bi, yatta taxaru bi sababi min jëmee axlaaqil masmuma, dafay laabal ci sababu faydu bi dugg ci yow mboolem jikko yi ñu ŋàññ. Misla kibri, lu ci mel ni rëy, wala oj bi ak yéem sa bopp, gëm sa bopp, wari yaay ak ngistal, wa tasanuy ak incarné lu newu ci yow, incarné koo yëgul, wal mayli li xëyri laa ak jénge jëm ci lu dul Yàlla, wa hubbi dunya ak bëgg àddina, wa nisaanil aaxira ak fàtte àllaaxira, wal kazibi ak fen, wal buxtaani ak caaxaan, wal xidaayi ak wuruj. Wal makri ak pexe, wa xubbil mahmada ak bëgg ku la sant, feebar la, wa buxdil masama ak bañ ku la ŋàññi, feebar la, wa namimati ak rambaaj, jaxase, jaboluse, fexeel nit, kereyel nit, jaxase ko nit ñi. Xam ngeen ne ci jamaan bi passé rek am nga mbooloo mu jugoon di liggéey ci namimatu, mooy rambaaj, liggéey ci liggéey bi am solo nag, ñu leen di ñaanal Yàlla. Waaw, léegi dafa am ñoo xam ne dañuy liggéey ci jamono si nit ak nit, jaxase ko nit, dagg ay waxam boole ko nit, weer ko ci public bi, jaxase ko nit ñi. Am na mbooloo mu ci liggéey. Lu ko sabab nag mooy faydu moo génn si ñoom, moo tax ñu man loolu. Waaye moo ko wax, soo góorgóorloo xeex ak jikko yi doomu aadama ak ni mu waree mat, ni mu waree am yërmande, nga ne mukk diw mii daal naa fexe jaxase ko njabootu bàyyi, kon yaa ngi liggéey ci na mii mat. Loolu nag soo ko tuddee bàyyi point, newul bàyyi point, parce que bàyyi point amul liggéey ci jaxase nit. Doo ko mën a tuddee kalimatul xaqi uridu bihal baatil, mooy baatu dëgg boo xam ne dama ci namu ne nit kay bu fekkee daf ne bàyyi leen koy doon nga bañ ko, mais jàkkaarloo leen ci xam-xam boo ñemee. Kon lu si bëri ñàkk argument rek moo koy waral. Ñàkk argument, koo gis muy créer coow ak saaga, ñàkk argument rek la. Mais ku am argument te li nga ne dëgg, da ngay ñemee jàkkaarloo nit ki ci xam-xam. Ñun moom bàyyi dañ koy doon, kenn mënuñu koo tere nag, xanaa nga jël suñu nga rey ñu, kenn mënu ko.
Xam-xam.
Kon su ko defee su mbooloo mënee taxaw ne dañuy liggéey pour yàqal diw wala dañuy liggéey pour jaxasee diw, te mooy nañ ko jaxasee ay sëriñam, su boobaa mbooloo moomu ñu ngi liggéey ci namiimatu, mooy rambaaj. Lan moo waral nag loolu? Mooy faydu baa génn ci ñoom. Moo tax soo leen xoolee da ngeen di yërëm. Pourquoi nit ne danaa bëgg kii nañ ko toroxal, nañ ko alak, nañ ko jaxasee njabootu baay, nañ bamax kilifa yi ci kawam, nañ nangam, nañ ko liggéey, nañ ko yàq? Parce que amatoo rahma, yërmande bu war a ne ci xol ak mbaax bu nekk ci xol, dégg nga, amatoo ko ci nit. Loolu tax xol bu yàqoo nag loolu moo koy waral, parce que amul bàyyi du digle kenn muy dox ci jaxase taalibe ak sëriñam wala taalibe ak doomu sëriñam, loolu bàyyi du ci dox. Kon nag su ko defee mbokk yi, lan moo tax ñu man ko? Mooy faydu moo génn ci ñoom. Du ñoom ñoo génn ci faydu la, ndax ñoom ñeneen ci faydu lañ bokk, mais faydoo génn ci ñoom. Képp ku koy def nag ci mbooloo mi ak feneen, xamal ne faydu génn na ci yow. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Kon su ko defee dafay gorewu nag am indépendance ci jikko yi moo wax. Boo meree mën a téye sa bopp, te booy mer mer ci Yàlla, booy bëgg yi nga bëgg ci Yàlla, xubbu fillah ak buxdu fillah. Loolu mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu Yonent bi buy bëgg day bëgg ci Yàlla, buy bañ it day bañ ci Yàlla. Meram Yàllaa ko moom, mbëggeelam Yàllaa ko moom. Wa yaxdabu lil mawla wa lil xaqi yarji'u. Yonent du mer pour boppam, mooy day mer pour diina. Cheikh Tidiane du mer pour boppam, day mer pour diina. Baye day mer pour boppam, day mer pour diina. Wax naa ko ci àdduna bi passé, benn nit xëy heure bu xëyee ñëw xapp mbalit buntu kër Yonent. Comme doon tooñ Yonent la doon tooñ ci boppam. Dem ba feebar, Yonent bi laaj ana diw, gëj naa ko gis mu xapp mbalit, ñu ne ko feebar, Yonent dem seeti ko, parce que Yonent la doon tooñ, mais tooñu toon diina ji. Kon loolu Yonent buy mer day mer te Yàlla tax. Mbokk yi, ñu bàyyi xel wa hal li diina ilal xubbu fillaahi wal buxdu fillaahi. Diina ji lu amul lu bëgg ci Yàlla, bañ ci Yàlla. Du doo bañ nit ndax sa xarit ko bañ de. Bu ko sa xarit bañee nga war ko bañ, da ngay peese bañ gi ci diina.
Bu ko bëggee ne la da nga ko war a bëgg, da ngay peese bëgg gi ci diina. Su ko defee noonu ngay nekkee wariya, mooy lépp looy def ak lépp looy wax ak lépp looy yéene ak looy bëgg, da nga koy pees ci Alxuraan ak sunna. Mbokk yi, ñu góorgóorlu ci loolu. Suñ matee loolu nag, wattasala bi haqiqatil haqaa'iq, ñu jokkoog xaqiiqab xaqaa'iq yi, su boobaa léegi suufi yu lañ. Wal mutasawif man yatlubu hazihi daraja bil mujaahada. Mutasawif ne mooy ku sàkku daraja bii ma wax. Nan la koy sàkkoo? Mujaahada mooy xeex ak boppam. Wa yuqawwimu nafsahu, mu jubbanti bakkanam, ala fi talabi, ci mu sàkku am daraja bii, ala muamalatihim, ci jëflanteeg ñi egg ci daraja bii. Kooku mooy mutasawif. Kon taalibe, fekk yaa ngi nangoo jëflanteeg ñii te pare pour ñu defar la, raxas sa jikko yi, su boobaa mutasawif nga. Soo yeggee nag fañ yegg, su boobaa suufi nga. Kon ñaar ñii duñu xasee bàyyi ci ñoom, wala buñ defee lu ñu xasee bàyyi ci ñoom, buñ ne wax ne daf ngay ëral, dañuy bàyyi, dañuy nangu baax. Ñaar ñii da ngay def dara ñu xas ci bàyyi, wala ñu xas sa muqaddam, wala ñu xas sa sëriñ, nga ne maa juum. Léegi nag ñu ñëw ci ki nga xamee ne kër gu tas moo ko tas, mooy al mustasuuf. Mustasuuf nag mooy koo xam ne man tasabaha bihim, mooy kuy niru niru lu ñaar ñii ci solin, ci doxin, ci sol mbaxana, ci defar sikkiñ, buñ koy ñu jegeel ko ci jamono ji ñu toll, sol dara yi gaa yi di sol, sol mbaxana yi mbaxana gaa yi di sol, waxee ni gaa yi di waxee. Waaye nag jege sëriñ si nag bañ xam la. Jege sëriñ boo gis mu siiw rek, mustasuuf da koy jéem a xam, am ak moom relation. Képp ku am daraja rek, mustasuuf da lay jege. Léegi nag su ko defee bu jegee sëriñ si ba ñëpp xam ne diw xam na sëriñ diw, jegee nañ ca photo ya, ca caméra ya, ca statut ya, yëpp dafay jege sëriñ bi ak seeti sëriñ si yi am doole nag. Mustasuuf nag ku amul doole du jëflante yow, ku am doole nag dana xamante yow. Léegi nag su ko defee mustasuuf mooy ki nga xamee ne tamit ci ëttëb sëriñ day xool sëriñ bi di ko ñëwee ci mbooloo mi ak toogaay bi. Léegi nag su ko defee day fexe ut ku ko jox lijaas, parce que loolu mustasuuf moo koy def. Maanaam tey nga dem ci beneen sëriñ boo xam ne du sa muqaddam, nga fexe mu jox la lijaas. Sëriñ boobu dina jox lijaas tamit jamono bi tamit, kooku tamit mustasuuf la, parce que daa bëgg mbooloo moo tax mu jox la lijaas. Lijaasa day nangu nit. Su ko defee mustasuuf mooy ñee sëriñ ci loolu, ci solin beeg, ci ñi koy sukkal ak ñi koy raamal ak ndege ne ko nit ñi joxee ci rek, liñ koy jox mu ngi koy xool ci loxo bi, yooyu yëpp da koy xool. Su paree nag gis na ne sëriñ bi bu ma yàggee ak moom du ma gaaw a jot lijaas. Léegi nag su ko defee kooku commencé sol dara, commencé ut yeneen relation. Am na gars yi ne ci biti di capturer ay taalibe, di capter. Su ko defee dañ lay séen rek xam ne yow mi ku bëgg ñu jox lijaas, ñu dagg la kii. Loolu mustasuuf moo koy def. Yoon wi mu war a jaar pour am lijaas du ko jaar. Da ngay gën a sëriñ bi moo ma xamal Yàlla, waaye sëriñ bi moom laay topp parce que ni ma bëggee dundee moom moo ma ko nangul te du ma tere. Loolu yëpp ci mustasu la bokk. Léegi sëriñ bi nga xam ne danay fekk nga am sëriñ, sëriñ bi di la defar, di la tàggat, mu ñëw jox la lijaas, ko xam nga ne kon bëggul nga defaru, waaye dafa bëgg laa moom. Loolu tamit sëriñ boobu tamit mustasu la. Danañ ci ñëw léegi ci kanam yan sëriñ ñooy def loolu. Fekk nit di jàng métier, yow patron nga, yaa ngi yor atelier menuisier, sa morom yor atelier menuisier, nga dem ci atelier menuisier bu jàmbur, fekk kuy jàng menuisier, nga jox ko diplôme ne ko demal beri place. Kon lan nga bëgg foofu? Mu yàq nga bëgg. Kon moom su ko nangoo mustasu la, yow soo ko nangoo mustasu la, yow soo ko mënee mustasu nga. Ñu bàyyi xel loolu. Léegi nag kon kooku mooy mustasu man tasaba bi min ajlil manaali wal jaay wax si dunya, mooy kii niru niru sufiyanke ak mustasuuf. Kooku nag tamit bu sëriñ bi diglee wala waxtaan bi tàng, bu génnee ci biti day commencé kaas. Sëriñ bi temps yi daf ñuy wàññi, daf ñuy nangam. Mustasu la, virus mustasu mooy ne ci moom. Man nag bañ a ne waaye mooy ne ci moom. Dégg nga? Léegi nag kon su ko defee dafay niru niru lu sufiyanke min ajlil manaali ngir am may, wal jaay ak am daraja, waxa si dunya ak cëru àddina, wa xaafilu ana sey nag mu sàggan ci ñaar ñii liñ nekk, mooy sufiyanke ak mutasawif. Toujours liñ nekk mooy xeexal seen bopp, lu ñu am téye ko, lu ñu ñàkk ut ko ci Yàlla, jaarale ko ci yoon wu jub. Léegi dafay sàggan ñaar ñii ci liñ nekk.
Wa an kulli maanan, ak bépp maanaa boo xam ne ñaar ñi mu ngi sax, ila haddin an qiila, dana dem ci daye boo xam ne wax nañ ci moom ne al mustasuf inda suufiya ka zubaab wa inda xayrim ka zi'aab. Mutasawif, mustasuf ci suufiyanke day mel ni weñ. Loolu tax moo wax leen ci gannaaw day bëgg relation. Képp koo gis mu foot, boo ko doon misaal ci pays bi, taale boo xam ne dooy bàyyi fës yëpp day bëgg a am ak ñoom relation. Léegi su ko defee day jege dooy bàyyi, man de lekk taale bàyyi si jege gi mu jege dooy bàyyi. Moo tax ba dafay mel ni su dafay indi suuf yeeg subaab, day mel ni weñ ci ñoom, da leen jege lool. Yemu ci sax, dana dem ba jaxase sëriñ bi ak benn waay boo xam ne jegewul dooy bàyyi bi, naan ko gëmul leen nangam, du leen jox addiya nangam nangam. Su ko defee kooku mu bëgg ñu mere ko ndax jegewul sëriñ bi, ndax kooku dafay dund ci Alxuraan ak sunna lépp. Bu waree jege sëriñ bi sax day xool fan la ko teg, ndax bakkan newu ci. Maanaam kooku day sàmm lépp. Boo ne ko dama bëgg nga am relation diw, ndax diw ndax nangam ak nangam, ñu reconnaître ci dara, dafay xalaat est-ce que bu demee nangoo loolu du duggul ci bakkan. Moo tax mbiram daa yomb. Su ko defee nag mën naa foo ne kii bëggu diw, joxul cër diw, fekk bëgg na ko, jox na ko cër, waaye dafa bëgg buy ànd ak moom muy ànd ak moom ci relation war da koy teg ci texte. Mbokk yi, ñu bàyyi xel loolu. Kooku mooy ware kun wariyaan takkuuna abada naas, loolu la ñu wax. Lépp looy def da ngay seet fu mu tegu ci xam-xam, doo tëb rek, doo buur rek def. Su ko defee day mel ni wiñ ci ñooñu. Su ko defee nag bu jegee sëriñ bi nag di lekk taalibe yi, di leen utiliser, di leen jëriñoo, di leen teg programme. Waaye ndax ay yim kese am. Kooku mooy mustasuf ci tënk. Fa suufi woo saahibul usul, wal mutasawif woo saahibul usul, wal mustasif woo saahibul fudul. Suufi mooy borom àgg, mutasawif mooy borom usul, mooy cosaan fi nga xam ne fa nga sukkandiku ba mën a àgg, bokk ci ñi war a ñi mën a àggale, bokk ci ñi am àgg di ko di mën a àggale ay nit. Waaye nag mutasawif nag moo saahibul fudul, mooy saahibul fudul, mooy caaxaan, mooy bebant, mooy mbalit, mooy lépp. Kooku mooy mutasawif. Lii nag may wax, boo demee ci kasful mahjub lil xajuur yi da nga fekk wax ji. Lu tax ma jël wax ji nag, dana ñëw, danaa la ko génne léegi ci fi ko bàyyi wax. Kon su ko defee wax ji dañ koy natt, dañ koy natt. Bu wéree ci waxu Cheikh Ibrahim, ñu xam ne wax ji wér na. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dafa ne ana tasawuf maarifa wa ibada wa zahada. Nee na tasawuf xam Yàlla la ak jaamu Yàlla ak dëddu àddina. Lii boo ko firilee waa ahlu sunna ak jamaa, dañ naa ne kon lu tax ñu tuddee ko tasawuf? Ndax lii mooy islam, xam Yàlla, jaamu Yàlla, dëddu àdduna. Lii rek yéen indi, pourquoi ñu tuddee ko tasawuf? Kon question la buy taxaw. Léegi nag lan moo tax mu tuddee ko tasawuf nag? Parce que jullit bi programme bi yenentu indi dina xam tur Yàlla yi, xam melo Yàlla yi, xam jëfi Yàlla yi, mais du xam jëmmi Yàlla ji. Kon maarifa bii ñu indi fii mooy maarifatu zaatullah, mooy jaam bi góorgóorlu ba xam jëmmi Yàlla ji. Loolu nag yenentu isaara woon na ko ci ixsaan, an ta'budallaha ka annaka taraahu, looy gis jëmmi Yàlla ji. Kon foofu yenentu dafa bàyyee Yàlla ak jaam bi boppam, dafa bàyyee jaam bi ak boppam. Yàlla daf ci génn, jaamu Yàlla mel ni yaa ngi koy gis, soo ko gisul nga xam ne mu ngi lay gis. Léegi nag sufiyanke ñëw ne kon damaa bëgg a gis Yàlla. Yenent bi ne soo bëggee gis Yàlla, lan yara ahadun minkum rabbahu hattaa yamut, kenn ci yéen du gis Yàlla du mu dee. Léegi nag benn borom xam-xam bu gis Yàlla ñëw ne kaay may wan leen yoon wi ngeen di jaar pour gis Yàlla. Kon su ko defee, kon soo gisee Yàlla nag, gis Yàlla taxul nga xam Yàlla. Léegi nag ñu soo gisee Yàlla, loolu bidaaya la, alfatu baabul maarifa wala laysa wal maarifa. Su ko defee nga dem ci maarifa. Kon loolu mooy tasawuf, mooy xam jëmm Yàlla ji gannaaw boo xamee tur yeeg melo yi ak jëf yi. Léegi nag loolu Alquran waxoon na la ko, faalam annahu laa ilaha illa Allah. Xamal yow Yonent bi alayhi salaatu salaam ne moom mooy laa ilaha illallah. Xam nga moom mooy laa ilaha illallah. Léegi du dañ laa xamal tur yi, dañ laa xamal ne kii mooy laa ilaha illallah. Seen loolu wax bu baax, nit ki boo xamee tur, faalam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbik. Heure boo xamee Yàlla rek jégalu sa bàkkaar, heure boo gisee Yàlla rek jégalu sa bàkkaar. Ndax na nga doon xalaatee Yàlla, foofu la bàkkaar yi nekk. Na nga doon imaginer Yàlla, foofu la bàkkaar yi nekk. Kon xamal kan mooy laa ilaaha illallaah, xamal ne moom mooy laa ilaaha illallaah. Léegi nag su ko defee laa ilaaha illallaah, boo xamee tur bi, xam tur yi Allahu am yëpp, xam ay sifaatam, xam ay mbindeef yi mu amal, te xamoo borom tur yi, xam gi nga xam Yàlla des na.
Léegi nag sufiyanke, boo ñëwee sufiyanke, ñu teg la yoon bi ngay def pour mottali ca tawhid ci Yàlla, te mooy nga xam jëm Yàlla ci. Wastaghfir li zanbika, da nga jéggul sa bàkkaar. Waaye nag pour nga xam ne wax ji du yonentu rek lañ ko wax, mu ne ko lil muminina wal muminaat. Kon nga gis ne jullit ñi ci boppam Yàllaa leen sant ñu nekk sufiyanke. Walil muminina wal muminaat, ñoom it nañ xam kan mooy laa ilaaha illallaah ba pare jéggalu seen sa bàkkaar. Moo tax Moussa ba màggee ci Yàlla daf ne inni tubtu ilayka, parce que da doon jaawle Yàlla, da doon ko imaginer. Kenn ku nekk ci yéen bi mu àggut Yàlla na mu doon imaginer Yàlla, bi mu àggee ci Yàlla bokkul. Kon kay boo àggee ci Yàlla war ngaa tuub. Booy ñëw ci kër gi romb benn waaye nuyoo ko, fekk moom ngay seet ci biir kër gi, nga ne anam Moodu, ñoo ne Moodu moom nga tase ci biir kër gi, nga génnaat ci kër gi gis ko mu génnee ci biti bi di ñëw ci yow, na nga koy nuyoo du bokk na nga ko nuyoo woon bi nga ko xamul. Ah, boo goree nag nga ne ko sa waay baal ma nag, ndax romb naa fi léegi te nuyu ma la. Kon ku xam Yàlla rek da nga tuub, mbokk yi. Léegi nag maarifatan wa ibada wa zahada. Léegi nag nga jaamu Yàlla. Waaw, jaamu Yàlla kay boo ko waxee waa ahlu sunna ñoo ne jaamu Yàlla kay yonent moo ko indi, pourquoi ñu tuddee ko tas suufi? Aha kay, jaamu Yàlla sufiyanke fi mu ci egg yow ahlu sunna yeggoo ci, parce que yow da ngay jaamu Yàlla xam ay turam ak ay melo ak ay jëfam, mais xamoo jëmmam. Kii day jaamu Yàlla xam turam, xam melo, xam jëfam, xam jëmmam, di jàkkaarloo jëmm ji. Kon niveau yi bokkuñ. Dëddu àddina yi boo ko waxee dañ dëddu àddina, yonent bi wax na ko isat fi dunya yuhibbuka Allah wa seen maa fi aydi naas yuhibbuka naas. Dëddul àddina, Yàlla bëgg la, nga dëdd li ci loxo nit ñi, nit ñi bëgg la. Waaye léegi kon yonent bi wax na dëddu àddina, waaye dëddu àddina koo xam ne xam na turi Yàlla yi, xam na melo Yàlla yi, xam na jëfi Yàlla yi, waaye xamul jëmmi Yàlla ji, du bokk ak koo xam ne day dëddu àddina fekk mu ngi jàkkaarloo jëmmi Yàlla ji. Kon lii mooy tasawuf. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam saraawoon na tasawuf, waaye nag ñoom danañ jàngale turi Yàlla yi, melo Yàlla yi ak jëfi Yàlla yi, mais duñ jàngale jëmmi Yàlla ji. Parce que alquran bul fàtte ne dañ koo tënk, dañ koo résumé, téere boo xam ne dañ koo résumé. Moo tax hadis mooy saraa alquran. Léegi nag su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo waxee dañ naan yonent bi jàngale wu doon lii, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam bul fàtte am na lu bëri lu ne ci alquran loo xam ne yonent bi saraawu ko ci hadis. Am na lu bëri lu ne ci alquran loo xam ne yonent bi saraawu ci hadis. Masalan alif lam mim, alif lam mim saad, alif lam mim ra, xaa mim ay sin xaaf. Doo ñëw ci hadis boo xam ne loolu la yonent bi firi. Am na aay yoo xam ne yonent firi ko, boo ñëwee ci kutubu tafsir yi dañ naan la Ibn Abbas moo ko firi wala keneen ak keneen ak keneen. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mu firiwul. Bu mu demee ba ci mujj ak dundam ci ñeenti fan yu mujj yi nee na halumuuni bi dawaat, indi leen ma këyit, halumuuni bi kitaab, indi leen ma téere, aktubu lakum maa lam tadilu maa, ma bind leen loo xam ne fekk yéen ànd ak moom du ngeen réer. Saaba yi werante, ñii ne nañ ko indi, ñii ne duñ ko indi. Omar ibn Xattaab moo ne yonent bi feebaram bi da koo not, méttit bi da koo not, kon buñ ko indi, ndax buñ ko indilee mën naa bind loo xam ne mën naa yàq lim liggéey. Léegi nag mbooloo mi ànd ak Omar ibn Xattaab gañe ca werante wa ba coow li bëri, yonent bi ne leen xuumu waan nii, jugee leen fi. Ibn Abbas ne inna raziyata kulla raziya maa xaala bayna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa bayna kitaabi. Musiba ak bépp musiba mooy li dox diggante yonent bi ak mu bind li mu bëgg a bind. Loo xam ne nee na fii yéen a ngi ànd ak moom du ngeen réer, ñu naan yonent bi dafa feebar. Ku ne xam na ne kon foofu da ngay gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam soo ko xamee dëgg da nga xam ne feebar mënu koo not ba mu yàq lim liggéey. Soo xamee ku yonentu nag, soo xamee ku yonentu, ndax ñoom ñoo d'accord ne waa ahlu sunna wal jamaa ne yonentu yi dañoo am ismatu, lépp lu ñu war a wax lu aju ci diina duñ ci juum. Mu feebar ngeen ne bu leen ko jox. Comme dafa am ismatu, ismatu boobu moo koy protéger ba métti bi du ko teree, du tax mu bind loo xam ne day yàq lu mu jotoon a wax. Léegi am ñu ne kon yonent bi mën naa am dafa bëgg a wax kan mooy xalifaam, te mën naa joxañ koo xam ne jullit ñi di ko nangu. Aalu bayti génnee foofu mooy siyaa yi ne dafa bëggoon a bind ne Aliyu mooy xalifa yi, mooy xalifa bi, te loolu dana am ñu ko bañ. Ku nekk xalaat, waaye nag comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam Alxuraan mooy lu mu leen indi jël leen, lu mu leen joxut, lu mu leen tere ba leen, kon tee ngeen ko jox mu bind. Cheikh Tijaan nee na li yonent bëggoon a bind mooy tawhidul arifin. Inna allazi arada an yaktuba huwa tawhidul arifina. Li mu bëggoon a bind mooy tawhidul arifina, haqiqatu tawhid la tudrak li annaka ma dumta mawjud wallahu mawjud fa samma isnaani fa ayna tawhid. Kii nag mooy tawhidu majsuub, lii mooy buntu tawhidul arifin.
Aarif bi daf fi nekk, Yàlla ne fi, muy gis Yàlla di gis mbindeef. Loolu ku ko man? Ah, aarif rek moo ko man, di gis sa bopp di gis Yàlla. Ku ko mënagul nag doo aarif. Aarif yaral xalqi aynal xalqi, kooku mooy aarif inda qawmi. Waaye aarif billaahi nag mooy qawiyul basira, yaral xalq wal xaq, yaral xaq wal xalq fi anin waahid, fa naqiidaani laa yaftariqaani. Di gis Yàlla di gis mbindeef, loolu aarif moo ko man. Ban aarif moo ko man nag? Mooy aarif bi nekk kër Cheikhul Xayri, nga xam ne Cheikh téye na ko ba ne ko yaa ngi nii, Yàlla ngi nii. Yaa ngi dégg gars yi nag, muqaddam yi danañu wax wax bi, waaye wax bi muqaddam yi ñu ngi koy wax, mais mënuñ ko, parce que dañ lay yóbbu ci péeb Yàlla, ñu ne la amoo, amoo, Yàlla rek a fi ne. Loolu bokk tey yaa ngi nii, Yàllaa ngi nii. Acheikhu walidu ruhani yurabbil murid wa yuraqi hatta yaruddahu ila asli wa yaqul lahu haa anta wa rabbuka. Haa, dama ne anta yaa ngi nii, wa rabbuka sa borom a ngi nii. Baatu Rabbul indi danga fi ne Yàlla def. Kooku nag yonent bi ñëw kër Baay moo ko man. Jirim bu mag mboon mu ànd ak ba wàcc néeg Baay. Kon jirim bu mag bi dafa am mbóot mu ànd ak bu bokk te mbóot mi Baay yenu ba pare wàcc néeg Baay. Mu ne Baay jaswaat na mboolem say doom. Waaye nag kan la ñuy jaswaat? Mooy ku tarbiyewaat. Waaye ku nangu ta tarbiyaat kenn du la jas. Ah, moo tax wéykat bi wax na ko léegi, jamilun jaabirul kasri mais liman waafaak. Gis nga de, jamilun ku rafet la, jaabirul kasri kuy jàng damm bi, nga ne ko ñëpp, mu ne déedéet, ku ñëw liman waafaaka. Il faut ñu bàyyi xel ne ku ñëwul duñ jàng sa damm. Malade bi nangu ta dem hôpital, docteur bi du ko faj. Kon ñu bàyyi xel ne jamilun jaabirul kasri liman waafaak. Moo tax mbokk mi dafa wax wax bu neex, bàyyi na ku ma bëgg gis ma, yaa ngi ci aljana. Léegi nag su ko defee muqaddam bu ñu koy firi, wax bi rek la ñuy firi, duñ firi ni ko bàyyi firi. Xam nga ne lii du man ku bëgg bàyyi, ku gis bàyyi da ngay dem aljana, mais firil ni ko bàyyi firi. Ku bëgg bàyyi, ku gis bàyyi. Ñu laaj bàyyi, waaw, pourquoi nga ne ku la bëgg gis la mu ngi àjjana? Éeféer yaa ngi gis bàyyi, Senghor gis na bàyyi, keneen ak keneen gis na bàyyi, ku ma bëgg gis ma rek. Kon loolu question la boo xam ne ki ko laaj laajal na ko taalibe Baay, bàyyi na déglul Baay lu mu tontu. Kon li Baay wax man yu ba man iraani code la. Bàyyi ne man yuhibbuni li nuurillaahi lesi yara fiya laa li haza suura.
Ndeysaan.
Léegi nag pourquoi gars yi buñ jàngale woon yuhibbuni duñ ci eggali lii? Kon luñ bëgg, bëgguñ taalibe yi xam. Day bëggal Baay rek, parce que buñ la firi ni Baay firi wa man yuhibbuni, da nga xam ne du bëgg Baay rek ak keneen. Waaw, du bëgg Baay rek ak keneen. Ku ma bëgg ngir leer ak Yàlla gim gis ci man, gis waxu ku ma bëgg ngir man de. Kon lan moo tax nga war a bëgg Baay? Leer gam yenu. Leer gam yenu. Kon bëgg bi daa am sart. Bu dul loolu rek bëggal Baay comme ni nga bëggee jullit ñëpp. Mais bëgg bu am garantie bii dafay am lu ko war a lal, mooy li nuurillaahi. Kon bëggal Baay ngir palm baraaya bi mu yenu. Bëggal Baay ngir baraaya bi mu yenu. Looloo tax nga war a xaasal Baay mbëggeel goo xam ne doo ko xaasal keneen, parce que yenuwut baraaya bi. Kon man yuhibbuni li nuurillaahi lesi yara fiya laa li haza sura. Ki ma bëgg ngir leer gi mu gis ci man, waaye du jëmmu ji. Léegi nag kon kañ nga war a bëgg Baay? Ak Baay kañ lañ ko war a bëgg? Mooy bu juddoo 1900 ba 75. Bu juddoo 1900 nag, garantie bi du am ci wàllu imdaad, waaye di am ci ijaad. Buñ demee ba 1929 Baay oote, da nga ko war a bëgg.
Xam.
Parce que léegi feeñal na boppam. Kon su boobaa feeñal na ne mooy yenu baraay bi. Kon bëggal Baay Ñas ndax mooy yenu leer gi. Su ko yenoon nag ba 75 mu génn àddina, leer gi dem feneen, bëggal kooku ndax kooku yenu leer ga. Kon lan moo mën a may Baay ku ko bëgg gis ko mu ngi ci aljana? Mooy leer gi. Mbóot maa nga ca leer ga. Kon su nekkutoon leer gi, Baay ak ñëpp a em, waaye leer gee tax. Leer gi nag su newee ci keneen nga ne doo ko bëgg, mbokk mi yaa ngi nax sa bopp. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon moo tax jirim bu mag mboot moomu ànd ak wàcc nekk Baay jaswaan na mboolem say doom.
Kon maarifa, ibaada ak zahada, xaqiqa az-zuhdu, az-zuhdu fi ma siwallah. Dëgg-dëgg dëddu mooy dëddu lu Yàlla, loo xam ne dégg nga, lu dul Yàlla, mooy dëddu lu dul Yàlla te ne fi, ne fi ba pare dëddu lu dul Yàlla. Wax ma nga ñàkk fee ne de, kooku fànnaar, waaye ne fi ba pare dëddu lu dul Yàlla. Maam fépp fooy jublu Yàlla nga fay jublu, fépp fooy wan gannaaw Yàlla tax nga wan fa gannaaw. Kooku mooy dëgg dëgg zuhdul aarifina, mooy dëddu aarifina yi. Bàyyi na ne ñett yi, wa man xalaa min wahidin min hadihi salaasa fa huwa muddain haalikun la najaata la. Bàyyi mu ne ñett yi moo wax, taale bu ci manqué le benn, yaa ngi oote lu newut ci yow. Fa huwa muddain mooy maa laysa minhu, mooy ku oote loo xam ne newut ci moom. Moom la ñu tuddee tasanoq bi ma waxoon ci gannaaw. Haalikun, ku xalku lay nekk nag, ku perte lay nekk. Laa najaata la, kooku kenn mënu ko musal, kenn mënta tax mucc. Mooy da ngay xam Yàlla, nekk jaamam Yàlla, dëddu àddina. Léegi ne yow nga ne man Yàlla laa, ba pare na pare naa, kon doo mucc. Parce que boo nekkee Yàlla rek amoo maarifa. Boo nekkee Yàlla doo mën a jaamu Yàlla. Boo nekkee Yàlla doo mën a dëddu lu dul Yàlla. Bàyyi mu ne ñett yi ne ku ci manqué la benn, li ngay oote du dëgg. Li ngay oote ne ci nga ne newoo ci, ba pare nag da ngay xalku te kenn mënu laa musal. Lii la Cheikh Ibrahima wax. Kon mbir maa ngi noonu. Léegi ku am ñeent, ku am ñett yi, kooku la ñuy tuddee suufiyu. Ku koy ut te amagu ko, moom la ñuy tuddee mutasawif. Léegi ñu ñëw ci mustasuf. Mustasuf bi bàyyi mu ngi koy indi, wa kasiiru mina naasi tasawufum fi alsinatihim. Bàyyi mu ne li ëpp ci nit ñi nag, nit ñi ma jublu, seenu sufiyanke seen làmmiñ la. Wa ma'budum dunya wa shahawatuha. Adduna la ñuy wut ak bànneexu àddina. Bàyyi ne fa laytani lam aarif ulaayika wala arafuni, xellanto na gaa yow buñ ma xam, bu ma leen xam. Parce que lu tax mooy ñii ñooy mustasuf bi. Mustasuf moom min ajlil manaali wal jaa'i wa hasi dunya. Lii ko tax a jóg. Bàyyi mu ne li ëpp ci nit ñi, kon li ëpp ci taalibe yi, bàyyi nee na xellantoona buñ xam bàyyi ñoom, waaye xellantoona bu leen bàyyi xam. Kon ndeke du ñëpp ñi ñëw ci bàyyi ñëpp la bàyyi soxla ñu ànd ak moom. Fa laytani lam aarif ulaayika wala arafuni, xellantoona buñ ma xam bu ma leen xam. Kon kay bàyyi waxut ak ami ay taalibeem lay waxal. Mooy ñi nga xam dañuy oote woo taalibe bàyyi ni mbuboo bàyyi te duñ taalibe bàyyi. Dañuy ñëw ci bàyyi pour dund. Dañoo nekk ci faydu business. Ci lañ nekk. Ñooñu nag foo leen fekk, soo waxee la aju ci xalifa Yàlla bi dañuy mer, parce que day yàq seen business. Soo leen waxee lu aju ci dëgg dañuy mer, parce que day yàq seen business. Bëri na nag ci faydu bi lool. Ñu bàyyi ko xel. Danaa ñëw ci sëriñ sa ak taalibe, ku ci nekk sa melokaan lan la. Bàyyi mu ngi woon ni Maa Abdou Niang la yónni ci lettre bi ak Omar bun Malik. Lii ci njëlbeenu faydu la. Gis nga lii ci njëlbeenu faydu la. Mu ne wa inna ja'altukuma fi xidmatin wa hawaanin. Yéen ñaar ñii muy Maa Abdou Niang ak Omar bun Malik, def naa leen, ebal naa leen ngeen xidma te ngeen sonn, te ngeen topp nit ñëpp. Nit ñi neen nit mooy samay taalibe. Tataba'u naasa, ngeen topp nit ñi. Waqra'u lahum wasaayaaya, te ngeen jàngal leen samay ndénkaane. Wa man sami'a lakuma faqad taqabbala tawbatahu wa man laa falaysa minni. Képp ku leen dégg nangoo tuub, nangu nañ ko tuub. Képp ku leen dégg, képp ku dégg te toppul, kooku su boobaa fa laysa minni, bokkul ci man. Maanaam ku mel nii kii, boo déggee lettre bii te tuuboo, bàyyi mu ne bokkoo ci moom. Wala budda mina tawbati wal istiqamati wal ibadati xaalisa lillah wa birril walidain. Il faut que bàyyi mu ne mënta ñàkk dañu tuub. Képp ku yor melokaan wi mënta ñàkk nga tuub, te nga jub, te nga jaamu Yàlla bu sell, te nga baaxee say ñaari waajur, te nga fàggu alal ci yoon wu dagan. Wala ilmi zahir, te nga jàng xam-xamu zahir. Kon bàyyi tënkul ni faydu bi ci ay xaal rek. Ak toog fee naan gars yi dañuy làkk arab. Jàngal arab ngay làkk comme ñoom, te làkkaale olof. Kon laa taxsabul majda tamran anta takunu, laa tudrikul majda hatta talaqa sabra. Bul foog ne tedd tàndarma la booy jël rek lekk. Maanaam bul foog ne da ngay ñëw rek nekk aarif, bokk ci faydu bi rek nekk aarif, bokk ci faydu bi nekk jaamu Yàlla. Bul foog ne tedd noonu la, tàndarma la boo xam da ngay ñëw rek witt. Déedéet. Tedd doo ko jot mukk lu dul nga aju ci muñ gu métti soo koy jot. Wekku ci muñ gu métti soo koy jot.
Birrul waalidayni, baaxee say ñaari waajur. Kon taalibe Baay dafa war a baaxee ñaari waajuram, dafa war a déggal ñaari waajuram, ni la ko Yàlla sant ci Alxuraan sunna. Wala tarjaa ilayya, mu leen yéen ñaar bu ngeen fi ñëw, bu ngeen fi des, yónni naa leen, wër leen taalib yëpp, bu ngeen dëpp mukk hatta tubashiraani, hatta tubashiraani inna Allaha baqiya ma'budan wahda fi kulli man yantasibu lana. Déglu leen wax bu baax. Mu ne bu ngeen des mukk lu dul bégal ngeen ma ne Yàlla des na fi ñu koy jaamu ci képp ku askanoo ci man. Waxut, gis nga de, Yàlla des na fi ñu koy jaamu, waxuma Yàlla des na fi ñi askanoo ci man nekk Yàlla comme moom, waaye Yàlla des na fi ñu koy jaamu ci képp koo xam ne yaa ngi ne man taalibe Baay la. Kon nag su fekkee yow soo ne Allah akbar ne dara amul lu Yàlla, bokk ngoo ci taalibe Baay.
Xam-xam.
Waaw, bokk ngoo ci taalibe Baay, parce que da nga war a sóobuwaat yoonu ñaareel, amaat jas bu ñaareel, nga ne fi Yàlla ne fi ngay jaamu Yàlla. Xam leen ma njëkk ba leen may jaamu, su ngeen ma xamul mën leen may jaamu. Yow nga xam Yàlla ne doo jaamu Yàlla, kon xamoo.
Waaw.
Kon su ko defee, kon nga gis ne Baye jàng na ci biir lettre bi, suufi yu mooy koo xam ne aarafu naas, ki gën a xam nit ñi Yàlla, abad, ku gën a nekk jaamu Yàlla, ashad, ku gën a dëddu àddina, kooku mooy suufi yu. Ki nekk ci digg bi nag di ko ut, kooku mooy mutasawif. Ki nga xam ne nag ut ko nag moom nay fexe ba am àddina ci taalibe Baye rek, kooku mooy mustasuf. Léegi nag ñu ñëw ci jawaab, tontu bi nga xam ne Baye defoon na ko Jëkkani. Jëkkani muqaddam Baye la, yaakaar naa Mauritanie la dëkk. Alhamdulillahi jawaabun. Baye nga koy tontu ne ko annal mashaayikha salaasatu aqsaamin, sëriñ si ñetti sëriñ moo am. Qismun yad'u ila nufuusil atbaa'i. Sëriñ bu njëkk bi, benn xeetu sëriñ si. Déglu leen bu baax, ngeen xàmmee sëriñ si. Bu ma ci bokkee ngeen xam ne ci laa bokk, bu ma ci bokkul ngeen xam ne bokkuma ci. Lii taalibe bu ne da ko war a xam pour xam sa sëriñ yow ci ban groupe la bokk. Qismun yad'u ila nufuusi atbaa'i, benn xeetu sëriñ si mooy sëriñ si nga xamee ne maanaam dañuy mbaa yàllal seen taalibe yi. Ci firi bu gën a gàtt mooy lu ngeen yëg rek, lu neex, lu leen neex seen bakkan rek def leen. Ila nufuusil atbaa'i, dañuy oo nit ñi, taa ñi leen topp pour ñu dem ci nufuus seenu bakkan yi lañ bëgg ñu def. Yaa ngi dégg? Sëriñ boo xam ne da ngaa ñëw ci moom ne ko dama, mu ne la, mu dig la àjjana, soo julliwul du ko naqani, mu nga ca groupe ba. Boo oorul du ko naqani, mu nga ca groupe. Boo jaamul Yàlla daal yoonam newu ci. Li ci am solo daal, lenn daal la la mënta nangul mooy ñàkk joxe, ñàkk xidma. Loolu moom mënu la ko nangul moom. Waaye li Yàlla bëgg moom noo ci doxee moo baax na. Qismun yad'u ila nufuusi atbaa'i. Xeetu sëriñ si la daa yaatu. Fa yatruk kullu ahadin wa maa yuwaafiqu hawa nafsi. Sëriñ si nag dañuy bàyyi taalib seen taalibe, dañuy taalib bu nekk dañ lay bàyyi ci li dëppoo sa bakkan. Way ne aqal la bi aadaabi sariyaati wa tariqati, donte li sa bakkan bëgg noonu sariya nangul ko, tariqa nangul ko, waaye comme yow bëgg nga ko rek, su ko defee nga ne taalibe yi xaal bi ñu ne du ma leen ko aye ndax seen xaal la. Xanaa war nañu calculer xaal bi xaalu seytaane wala xaalu Yàlla. Xaal boo xam ne boo demee sariya da koo tere, nga ne du ma leen aye xaal bi. Lan moo tax na sëriñ si di def loolu? Bàyyi mu ne raxbatan fi baqaihim maaw, mooy dañoo xemem des ak taalibe yi, maanaam dañoo xemem am mbooloo, te loolu soo ko ayee mbooloo mi da ngay ñàkk mbooloo. Kon kooku mustasuf la, mooy koo xam dafa ñëw ci mbir mi pour tedd. Léegi nag su ko defee xoolal ci faydu bi, sëriñ si nga xamee dañu aye seen taalibe, surtout looloo xam ne day yokk seen mbooloo. Ngay fekk bàyyi benn masal taxaw, bàyyi ne dafa araam, nga ne bu bàyyi wàccaatoon sax duñ ko baax. Sa sëriñ ne bu bàyyi wàccaatoon sax duñ ko baax. Kon kii mooy sëriñ bu njëkk bi, mooy mustasuuf, mooy xam ne newut ci bàyyi yii muy def ci bàyyi yëpp di nekk taalibe, gëmu ko, pour am nit ñi rek a tax. Waaye nag bu demee àllaaxira dana xam. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi seen bàmmeel, bu leen Yàlla maytoon ñu dekkaat ñëwoon, lépp luñ fi bawoon dañ ko tere. Àdduna nag moo leen taxoon a jóg. Kon taalibe yi su fekkee yaay seen sëriñ, doo leen bàyyi ci lu leen neex, da ngay xeex ak ñoom ñu ballu leen neex ñëw ci li Yàlla bëgg. Beneen sëriñ bi nag mooy xismun yad'u ila nafsihi, mooy sëriñ bi nga xam ne day oo nit ñi ci boppam. Dégg ngeen bàyyi wax ci kaset su fiyan koy wax ko, man dallaka ala llaahi faqad ansaxaka, ku la tegtal Yàlla laaye biir na la.
Wa man dallaka ala nafsi faqad axaanaka, ku la tegtal boppam war na la. Wa man dallaka ala dunya faqad ataabaka, ku la tegtal àddina sonal na la. Léegi nag sëriñ bi moom dalay tegtal boppam, boppam la lay wan, du la wan Yàlla de. Problème am yëpp mooy nag yow na nga sukkandiku ci moom, na nga ko gëm, na la wan boppam. Léegi nag su ko defee yaddoo dafay oote ila nafsi, jëme ci boppam, ya'murul atbaa, dafay digal ñi ko topp ci loo xam ne buñ ko ci toppee dana am li mu bëgg ci ñoom. Wa yaxudduhum ala ma fi hawa nafsi, mu xuusloo leen ci li nga xam ne moo dëppoo bànneexu bakkanam, mu ñaax leen ci. Nga ne ko waa bàyyi moom kii moom luy intérêt? Mu ne li anna maqsuudahu azzaati xusulu axraadi. Intérêt jubluwaay yi yëngatu yi muy def yëpp mooy am intérêt ci nit ñi. Sëriñ bi nag dafa am ay maratib, waaye sëriñ bi ci gën a baax mooy ku la tegtal jullil, ooral, asakal, wasifaal, xadaraal, tarbiyaal, doxala seyru, waaye doo boo ko defee ji ci xalifa Yàlla bi. Nga xam ne kooku lim lay waxtaane yëpp après moom ngay faam, moom ngay fonk, kooku ci gën a baax. Kon waxtaan bi du mooy nga jëriñu, waxtaan bi mooy moom mu jëriñu. Waaye fexe na ba bañ foog ko ci sëriñ yi mat yi, ndax daf lay digal Alxuraan ak hadiis, wax yu rafet. Doo mën a jël benn waxam sax nga ne lii Alxuraan nangu ko, waaye day noppi ci yoo xam ne bu la ko waxee nga toppi keneen, parce que moom du xalifa Yàlla bi te jokkul ci moom. Loolu xam ngeen ko ci pays bi. Su ko defee ñi nga xam ne dañuy waxtaan wax bay ci bàyyi bi hubbi rasulillah raqitu sura irfan dugg wusulu jami masikina uritu bi xayri xalq waqat tama fati, nga xam ne wax yi day neex, mais wax bi bàyyi wax ne ku topp xalifa Yàlla doo jëriñu, du ko laal, du ko laal. Wax yi bàyyi wax ne man a'rada an kaamil asri falaa yantafi, ku wan gannaaw xalifa Yàlla bi doo jëriñu, wax boobu du ko jàngale moom. Waxi bàyyi dafa am yu muy laal, am yu mu dul laal. Xanaa sëriñ bi da nga ko mën a xàmmee. Ah, su ko defee ñoom bàyyi dafa wax ci tafsiru Cheikh Ibrahim, ñëpp a ngi koy gis. Mu ne wa man a'rada an kaamil, ku wan gannaaw xalifa Yàlla falaa yantafi, doo jëriñu. Walaw amana bi man qablahu jamii'an, donte gëm nga xalifa Yàlla yi passé yëpp, wa abada ibadatu saqalayn, nga jaamu Yàlla li nit ñi ak jinne yi di def nga def ko yow kenn, te toppoo xalifa Yàlla doo jëriñu. Waaw, léegi lii ku la war a jëriñ su la ko nëbbee fan la la mën a jëriñee? Fan la fan? Dañuy waxante dëgg. Léegi nga jël conférence boo xam ne 2 heures de temps ñu lay filmer te waxoon nit ñi buntab njëriñu fu mu ne ci ñoom. Su ko defee nga bëgg leen def looloo xam ne buñ ko defee dañ koy def te duñ jëriñu, parce que yow léegi li la tax a jóg mooy gars yi fan la, di la bokkal ay enveloppe, di la jox ay conférence yu bëri, di la jox ay gàmmu yu bëri, ngay dox di wengal di waane waane. Lii moo fi ne. Su ko defee nag nga tegal ñu baatu dëgg mooy Baye Niass. Baye Niass dëgg la, mais loolu na mu ci Baye Niass, loo ci nam? Ah, business nga ci nam. Ñooñu nag ñu ngi leen di xàmmee Baye Baye day bëri si ñoom, parce que duñ jàngale xam-xam. Soo jàngale xam-xam da ngay gis jërëjëfee Baye yoo xam ne waa Parcelles yëpp dañ koy dégg. Te nga wax xam-xam. Kon yooyu nañ ko bàyyi xel. Su ko defee bu ngeen xadara jumaa ba pare, da ngeen xadara tasaaroo, parce que amoo xam-xam. Bëgg Baye ak jëfee sariya, te yow mënoo jàngale dara sariya. Ñu naan sëriñ bi day yare ci sariya, sariya boo xam ne yow mënoo ko jàngal, noo ci yaree? Kon kay oustaz yi ko yare. Nañ ko bàyyi xel. Su ko defee sëriñ bi day defaru ba rafet, di diwu diwu yi gën a baax, am jongoma yu baax ñu koy toppatoo, liggéeyu dara, loxo yi dafay nooy, buy photo dafay xool xool bu rafet, parce que photo bi dafa war a rafet. Su fekkoon loolu yëpp da nga koy def sax ba pare di jàngale xam-xam, di sonn ci diine, ñu ne waaw. Waaye yow sa taalibe yi amuñ si lu dul photo bu rafet ak ay garde corps yu la wër, sol ay costume wala luñ mën a sol, dégg nga. Su ko defee yow lu rek lay am, amuñ benn son 30 minutes boo xam ne taalibe Baay mën nañ ko jëriñu ci xam-xam. Te nga ne sëriñ nga. Su ko defee nag gars yi sa photo bu rafet boobu la ñuy jël, xool photo Baay bu ñu ko mën a taflale, kii du nit, kii mooy Baye Niass. Maanaam ci rafetaay nga nekkee Baye Niass. Ndax Baye Niass aw yi rafet lañ ko toppee? Ndax Baye adduna bi rafet lañ ko toppee? Léegi su ko defee taalibe yi koo nag ñooy nekk sa ron ñoo xam ne ci rafetaay bi rek ci nga nekkee Baye.
Kon yeewu leen, bët set na, baleen seeni nelaw. Soldaar warta tàdde, soldaar bu ci jiyoon ndigalal buur leen nga dem ci mbaam. Yàlla xutbu jëriñi loolu. Kon su ko defee nañ yeewu. Gis nga nag, képp koo xam ne sa nelaw lay dundee, du bëgg ku la yee.
Moo tax nga bëri noonu.
Képp kuy nelaw dundee sa nelaw, du bëgg ku la yee. Rafetal, parce que Baye dafa rafet. Solo yére yu rafet, parce que Baye dafa solo yére yu rafet. Photowul photo yu rafet, parce que taalibe yi dañoo bëgg seen muqaddam di rafet. Defal yooyu yëpp, mais joxel Yàlla. Jàngaleen xam-xam, bokkal ci diine ji, nekkal ci giw bi. Waaye tëju sa néeg, wasifa wasifa ngay génn. Taalibe yi jox leen dog boo xam ne dañ koy liggéey di gën a gërëm ci yow. Yaa ngi ci néeg bi di liggéey, yaa jaami mbooloo mi di ñëw, tarbiya ngay joxe ak tariqa, jeex na, amul avancement. Tarbiya ak tariqa rek la. Affaire bi li si des nan la bëgg bàyyi ak xaal ci daayira.
Wallaay, wallaay, dëgg la.
Est-ce que Baye loolu la taxawee Medina? Seydi Aliou Cissé ku ko formé? Mayoro Fall ku ko formé? Baye Niass ku ko formé? Cheikh Amadou Touré ku ko formé? Mag ñi ànd ak Baye, Baye toog ci ëtt bi, ci bayal bi di jàngale xam-xam. Yow nag jàngale woo xam-xam, ata at ngay wax, te booy wax sax dañ xam ne yaa ngi commencé jàng. Maanaam loolu du faydu. Nit ñëpp lay mere nag, parce que da ngay weer seen business, mais dëgg la.
Dëgg la.
Sëriñ ku ko bëgg a defee ni mu waree yombul.
Sëriñ bu mat sëriñ nii lay mel.
Sëriñ bu mat sëriñ day roy Baye Niass. Waaye ut say sigarkat rek, bu jotaay bi teewee, temps bi bu waroon ne 4 heures de temps, sigarkat yi ni ñooy sigar 3 heures de temps yi et demi yëpp ñoo koy sigar. 30 minutes moo lay dese. Gars yi wax jërëjëfee Baye Niass ak temps bi ñu war a joxe addiya ak boo ñu xoolee baax na ñu dem. Su ko defee jotaay bi jeex, maanaam jotaay li si ëpp sigarkat yi ko yor. Parce que buñ la mayee temps nga weru jàngoo, loo nee ci néeg bi mooy wér ak kilim bu neex ak tëdd, nooy def ba doo leer? Nooy def ba doo leer? Néeg bi dafa am kilim, oto bi dafa am kilim, doo ñàkk. Loo ñuul ñuul ñuul, bu yàggee nga rafet, rawatina buñ ca yokkee yi ci jigéen ñi di yokk.
Dëgg la. Allahu akbar.
Taloo jàng, taloo def dara, moo tax sa karaw gaa ngi rafet, sa lépp ngi rafet, waaye dënn bi dara newu ci. Foo toll na yaa ngi cangatu cangatu, yaa wadudu, yaa badudu, ismu jalaal yaa ngi ñëw, taalib yaa ngi xër xër, koo xool du la ñëwee, parce que li ngay liggéey ci tur dafay def taasir ci yow. Taalibe yi duñ la ñemee sa laaj xam-xam. Am sëriñ yoo xam ne seen taalibe amul droit laaj leen question. Waxuma ne yow mu jógee feneen ne dama laaj ci sëriñ bi question, dañ lay dóor. Ana bàyyi ku koy laaj ci question ñu lay dóor. Kon dafa am ñoo xam ne safuñ Baye Niass.
Dëgg la.
Sëriñ bu safee Baye Niass day rafet, tey joxe xam-xam, tey baax. Waaye saf Baye Niass boo xam ne photo bu rafet rek nga am ci internet bi, loolu dafa ñaaw.
Wallaay.
Dafa ñaaw, dafa rus. Moo tax léegi da ngay gis benn waay, benn ebaat taxaw fële di saaga Baye Niass, nga gis muqaddam yëpp ay mer, mais kenn du ko ñëwee toon parce que amul jànguñu.
Dëgg la.
Loolu la. Su ko defee boo demee ci commentaire yi nga xam ne taalibe yi saaga rek lañ man, te saaga bi jàngee woo ko ci kër sëriñ bi de, saaga bi jàngee woo ko ci kër sëriñ bi. Bu dee saaga rek nga fi mën a nee, demal jox addiya ña ci mbedd ma.
Waaw, ñoo la ko jàng. Dëgg la.
Mbir mi buñ ko bëggee defee ni mu yomb, ni mu waree du yomb.
Aywa, dëgg la.
Wa qismun yad'u ila Allahi taala, ak benn kuréel bu mujj bi mooy ki nga xam day oote jëm ci Yàlla. Ala basiratin, ci layu leer.
Jërëjëf Mbow.
Bii mooy sëriñ nag, ñett ñi ñëpp yéen sëriñ. Waaye ñaar ñi nag ñoo ëpp ci àddina bi. Ñaar ñi lu yàqu rek ñoo ko yàq. Su diine ji yàqoo, ñaar ñi, ñaari sëriñ yi si weesu ñoo ko yàq. Waaye nag su taxutoon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon, suñuy nelaw yaa ñu garde Sidi Barhama. Su taxutoon ak jëmmi gay naa ko nag du jëfi ngoon, suñuy nelaw yaa ñu garde Sidi Barhama. Su taxutoon ak jëmmi goy naa ko nag du jëfi ngoon, suñuy nelaw yaa ñu garde Sidi Barhama. Sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde du ca boom, sant leen ki doon yónneen Sidi Barhama. Sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde du ca boom, sant leen ki doon yónneen Sidi Barhama. Su taxutoon a jëmmi gay naa ko nag du jofi ngoon, maanaam sàmm bi ci boppam mooy orienté nag yi ci bëccëg ak guddeeg yëpp bañ mën a dem seen place fanaan yi. Loolu mooy xalifa Yàlla bi. Léegi nag xalifa Yàlla boo ànd ak moom, seytaane du fa buum bomb, seytaane du fa mën a wàccee bomb. Léegi nag moo tax mu ne su taxutoon a jëmmi gay naa ko nag du jofee ngoon, jof jof ñib si.
Léegi nag bu fekkee ne sàmm bi dafa dem te amaat nag yi amaatuñ beneen sàmm, dañuy wër di taxawaalu rek. Loolu tax nag mu ne la su taxutoon a jëmmi gay naak nag du jëfee ngoon suñuy nelaw. Léegi nag sàmm bu dee dëkkee ay nagam, gaynde du ca boom, mooy Iblis. Iblis du fa am place. Léegi nag su fekkee sàmm bi dafa dem te beneen sàmm ñëwaatul, wala beneen sàmm ñëwut, ñu ne nag yi nañ déplacé wu dem fële, nga ne man du ma déplacé wu, seytaane mooy jaar téegi téegi gi. Looloo tax Ibrahima Diouf ne Yàlla rus na Seydi Barham, jamonoom du ñaaw, bàyyi sa ëllëg nañ ko tànnoon.
Seydi Barhama.
Maanaam jamono bàyyi du ñaaw parce que Iblis du am doole pour def lii. Léegi nag jamono bu nekk ki doon nu yeneen tur lañu war a sant, moom ak sant te moom mooy Mahmoud. Sant leen ki doon yeneen. Qismun yad'u ila llahi taala ala basira. Alquran nga noonu: ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Loolu la Yàlla waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donc képp ku nekk ci côté yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu ngay mel. Fa in lam yanfa'u shay'un min hada, su la taalibe yi jëriñu dara, yéen waxal ko yow ooteel ci diina rek. Léegi nag daa am koo xam ne taalibe yi defal nañ ko lépp, waaye lu mu defal taalibe yi? Bala may dee na ngeen tabaxal sëriñ bi un immeuble, jëndal ko oto bu mag a mag boo xam ne président yi mag yi ci àddina bi sax amuñ ko, defaral ko kër gu rafet, kara ko ba mu rafet, ngeen xool kër gi def ko karaama. Karaama bi min ee karaama bi fu mu bayee ko ci yéen la bayee ko, yéen a ko def ba pare mu ni koo yéem. Loolu mooy dox. Kon karaamay sëriñ mooy ñam defar, karaamay taalibe nag mooy dem liggéeyal sëriñ. Léegi nag boo liggéeyee sëriñ boo xam ne yorul dara, da ngay perte. Wala toujours may wax ne Iblis dafa muus. Ñi nga xam ne du yaay sëriñ tey oote wa sëriñ, day fexe seen taalibe mokk nekk taalibe bi gën a mat, de liggéey rek, di xidma rek. Xam nga duñ fayee ko foofu ndax ki ànd ak du sëriñ. Mu dem sa ñi nga xam ne ñoo am sëriñ nag, mu tayal noo leen, yàq seen xol yi ba duñ mën a def dara. Bu ko defee ñaari groupe yi kenn du ci fayee ko. Iblis dafa am stratégie bu garaaw. Bu demee ba baax na taalibe bu ne da nga xeeb sama taalibe ci xidma ak ëllëg. Iblis a tax. Iblis a tax. Kon ndax taalibe keneen war naa xeeb taalibe bàyyi ci xidma ak ëllëg? Mënul nekk. Waaye nag léeg-léeg taalibe bi ñu xeeb mën naa am dara loo xam ne taalibe buñ xeebut du ko am, ndax fi mu ne dara nga buñ ko xoolee ci yërmande rek jëriñ ko. Loolu tax booy ànd ànd rek sëriñ. Moo tax yonent bi bàyyi ne sëriñ bi mel nii nag, donte taalibe yi jëriñuñ ko dara, fa in lam yanfa shay'un min hada fa xusil afwa, jëlal ak njéggal ak baal ak jëlal, wa amur bil urfi, te continuer nag nga digle njëkk, bul nangu ñu yàqal. Mooy taalibe yi duñ ma jox addiya kon bàyyi naa, kon day mel ne yow addiya la teg. Taalibe yi duñ ma xidmaal kon bàyyi naa, kon xidmaal moo la fi teg. Kon su boobaa da ngay weeru. Continuer rek ca liggéeyal Yàlla. Liggéeyal Yàlla fayam du àddina. Bu doon àddina ku ne xam nga ne Medina raw ni mu mel mu raw balaay bàyyi di génn àddina. Liggéeyal Yàlla fayam du àddina. Yàlla gën ci yow kenn moo gën àddina ak li ci biir. Léegi nga gis sëriñ boo xam ne ay taalibeem dañ koy jox 1 milliard at mu jot, mu foo ne gañe na, gañe woo de. Sëriñ ba nekk fële di toog ci benn baraak defar benn nit bu gindee ko ci Yàlla, li mu am moo ëpp li nga am. Loolu la yonent wax, Yàlla gindi ci yow kenn moo gën lu jant bi tiim. Yow li jant bi tiim loo ci bëri la bëri la da nga romb loo moom. Kon ñu bàyyi ko xel. Wa amur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin, na nga dëddu ñi nga xam ne ñooy jaahiliin yi. Kon su ko defee lii nii dafa nekk loo xam ne taalibe bu nekk war na ko mokkal, mu nekk sa bopp bi nga ànd ak moom. Taalibe boo dajee da nga xam ban taalibe la, bu waxee da nga ko xam, bu jëfee da nga ko xam, da nga xam xaalam. Mbokk yi, bàyyi sa delaano li ko taxoon a jóg ba muy wër àddina bi ñetti mbir kese la: yubinul huda fi'lan wa qaalan wa xaala. Fexe ba sa wax nekk tegu si njub, sa jëf tegu si njub, sa xaal tegu si njub. Yal nañu ko Yàlla may ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma inna nas'aluka bi jaahil mamduhi indaka wal maadi an tu'azima lana min dhalika an-nuri wad-diya wa an tahdiyana ila sabili rashad ya mustafan min qabli nash'ati adami والكون لم تفتل الأخلاق يا مصطفى من قبل نشأة آدم، والكون لم تفتل الأخلاق أيرم مخلوق سناك بعدما أثنى على أخلاق خلق الله. بجاه يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاه يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاه يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. بجاه يا إلهي اغفر لناظمها واسما لقارئها وللذي حضر. وهم بقف لطف وكيم نوائب دار ما أفاته كدرا. أجب دعاء وعجل بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أصابي خيرا. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار عظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره المقدار العظيم. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق المقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام.